Bikum ñi nga xam ne fa ñuy jéem a tas Conseil constitutionnel, su yeboo ñu noppal seen bopp, ndax mënuñu koo tas, amuñu benn sens, rawatina ñi nga xam ne fa ñoo taxawal commission enquête parlementaire sa Assemblée nationale. Yoon woowu ñu jaar baaxut, te juróom-ñaari attekat yi nekk Conseil constitutionnel munuñ ci ñoom dara, munuñ leen a tëj kaso, munuñ leen a jàpp, munuñ leen a topp, munuñ leen a xàttee, lu dul dañoo def flagrant délit. Te pour nga jàpp leen, déglu leen sax, conseil bi ci boppam moo cay joxe autorisation. Su loolu amul, kenn mënu koo def. Kàddu yi yëpp nag man waxuma ko de, docteur Papa Moussa Saliou Guèye, xam-xamam màcc ci wàllu yoon, moo ko wax ci Source ay yéene kaay. Premier président bu cour d'appel Amady Diouf ne man faa ñaawlu lool commission enquête parlementaire boobu ñuy wax ngir bëgg a déglu attekat yi nekk Conseil constitutionnel, naan fañ leen di tuumaal ay ger ak tappale. Mais loolu fa ñaaw, fa yàq xar-xaramu Sénégal, gàkkal suñu démocratie. Man faa ñaawlu attekat yi nga xam ne fañ leen di jéem a doyadal, di yàq seen der. Li baaxut waaye ba tax ñoom sama mbokk attekat yooyu faa leen di gën di dénk ñuy doxal yoon, bàyyi xel la ñu waatoon te mooy atte dëgg, sàmm tamit lépp lu jëm ci wàllu ëtt attekaay yi. L'Observateur mel ni ku naan ko commission enquête parlementaire bi Assemblée nationale ñu bëgg a jëmale ci ay attekat ya ca Conseil constitutionnel, lu garaaw la, te lu ji njaaga nag PDS ak APR ñooy njaag. Turbine yéen kaay ne PDS kay moom la mu bëggoon daal am na ko, mooy commission enquête bi ñu jël attekat ya di leen topp ci ay tappale ger. Commission des lois ba altine lañ leen woolu, 2 fan gannaaw ga ñu amal séance plénière yi. Guy Marius Sagna ca Bés bi yéen kaay na leen hëy faa leen di wax leen juróom-ñetti yoon man sàkku naa ci Assemblée nationale ñu ubbi commission enquête ci ay mbir yu garaaw yu ñu war a leeral ci Sénégalais yi, faale wuñ ma sax. Waaye xolal PDS fa koo sàkku taf-taf, gars yi nangul ko ko ba bëgg a defar affaire bi ci ay fan yu gaaw. Info yéen kaay na njiitiram Macky Sall kay ak PDS seen bëgg-bëgg boobu ñu am ci enquête ay attekat, ñoom ñaar ñooñu rekk ko bëgg, waaye ñi des yëpp ci Sénégalais yi d'accorduñ ci, rafetlu wuñ ko, ndax lii fa ñaaw. Yaw seetal Amadou Ba, njiitu jëwri ni fa wax na man d'accorduma ci ñu toxal ay wote. Mary Teuw Niane ne lii ñu bëgg a def attekatu Conseil constitutionnel yi mooy ne fa ñoo bëgg a rey rek Conseil constitutionnel, te toxal ay wote kenn du ko fi defee, fekkee moom la ñu jéem su boo ñu noppalu. Moustapha Diakhaté, kenn ci farandoor njiitiram Macky Sall, fa wax ne man commission enquête assemblée bii jëm ci Conseil constitutionnel, coup d'état laa ko tuddee, ndax du cëru Assemblée nationale muy def loo xamante ne ëtt attekaay moo ko waroon def. Abdoul Mbaye ne moom it d'accord ci, fa koo ñaawlu. Thierno Alassane Sall ne njiitiram Macky Sall ak Amadou Ba ak waa PDS yi bëgguñ lu mooy gàkkal deru Conseil constitutionnel ci ay calcul politique rek. Amadou Ba waxaat lu leer ca Les Échos yéen kaay na man d'accorduma ngir ñu toxal ay wote, te yaakaaruma na sax fii kenn mën na fee toxal wote fi mu toll nii. Faa bëgg daal ñu respecté calendrier électoral bi. Ca 24 heures nee na gisut fu fi nit mën a jaar ba toxal ay wote te teg ko ci yoon. Te nee na njiitiram Macky Sall sax moom it naka jekk fa doon wax naan wote yi kenn du ko toxal, calendrier bi fañ koy respecté. Ca Les Échos yéen kaay ma ngay tàllal loxo moom Amadou Ba ñi nga xam ne fa ñoo mer génn Benn Bokk Yaakaar, ñoom Aly Ngouille ak Mame Boye Diao ak ñoom seen. Nee na Mame Mbaye Niang kàddu yi mu yëkkati jëmale ci man loolu du dara, kàddu politique la rek. Moom Mame Mbaye Niang sax man danaa dajeek moom waxtaan ak moom fan yi. Ca L'Observateur Amadou Ba nee na moom la ñuy fal mooy nekk président premier tour nag lay gañ a wote yi. Anta Babacar Ngom fa wax na moom itamit d'accordut ci ñu toxal ay wote, te ma ngay woo ku jege ñu ànd nekk benn. Ca Révélation yéen kaay Thierno Alassane Sall fa tuumal njiitiram Macky Sall ak Amadou Ba ak Karim Wade na fa ñuy amal deal lépp ngir récupérer électorat PDS bi, waa PDS pour ñu wotal leen. Ca 24 heures ba tey fa ñaawlu moom Thierno Alassane Sall réew mi nga xam ne gars yi ci deal rek lañ nekk, tëgg mboot ma ngi ca Bés bi yéen kaay. Mame Boye Diao moom fa wax ne doole jiñ jox président bu Sénégal loolu fañ ko war a wàññi, ma ngi ko waxee ci Walf Fadjri yéen kaay. Yéen kaay bi na ko Macky ak Karim kay fa ñoo bëgg a nappaaje wote yi. Dakar Presse yéen kaay na njiitiram Macky Sall fa sàkku ci responsable Benn Bokk Yaakaar yépp ñu jàppale bu baax Amadou Ba seen candidat bi ci wote yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy na Aminata Touré Mimi nee na candidat Ousmane Sonko bi moom lay jàppale ci wote yi di ñëw. Ba tax Regard yéen kaay ne ki fi nekkoon njiiti jëwri ni fekk na ki fi jiite woon Pastef di Sonko fa wax na moom Mimi Touré na gannaaw waxtaan ci suñ mouvement bi, ginnaaw bu ñu xoolee tamit jaay doole delloo démocratie ginnaaw bu njiitiram Macky Sall nekkee, ñoom fa ñoo tànn ànd ak Sonko jàppale candidat am ci wote yi di ñëw. Sud Quotidien na ko candidat am Bassirou Diomaye Faye moomu xam nga ma ngi ca kaso ga, waaye campagne bi maître Amath Thiam xam-xam màcc ci wàllu yoon fa wax ne li jaadu te moo war a am mooy Bassirou Diomaye Faye fañ ko war a bàyyi mu dem campagne ji comme ay moromam, looloo jaadu. L'Observateur ne fi mu toll nii nag wàllu alliance ngorowante pour ànd ci wote yi fi mu toll nii fa xew de. Déthié Fall ak Idrissa Seck ñoom tàmbali nañoo wër di tàllal loxo seet ku ñu àndal ak ñeneen, te bu mu la bett mukk ñu nekkoon ay noon démb ànd ci wote yi, lu mën a nekk la. Enquête yéen a kaay moom fa xëy amal jàngat ci vidéo yi nga xam ne Ousmane Sonko fa koo enregistré woon ca weeru juillet booba tegaguñ ko loxo. Nee na fa mel ni Sonko fa tëggal gaay yi ndëgg sërëx de, piège. Yaaw seetal li mu bëggoon moom Ousmane Sonko am na ko, te mooy fexe ba débat politique beeg lépp nekk ci Pastef ak vidéo Sonko baak lam ca wax ak yi ni mel. Docteur Ndeye Astou Ndiaye, jàngalekat gëstukat ci wàllu politique, nee na Ousmane Sonko fa xam ndam ci vidéo bii nii mu génnee, ndax li mu bëggoon am na ko, mooy fexe ba waxtaan ak askan wi. Vidéo bi presque sénégalais yépp ko seetaan ba pare nag fa leeral ne pexe yi mu def yépp doon xamoon na ne fañ koy jàpp, waaye li mu bëggoon rek mooy projet bi moom na am candidat ci wote yi, te loolu am na ko. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy na njiitëram Macky Sall fa jox.
Waa sapeur pompier lu tolloog 515 ci ay xoto yi nga xam ne fa ñuy fay lakk. La Dépêche yéen a kaay ñu ko xamal. Le Soleil yéen a kaay dëggal ko ne fi mu toll nii kay sapeur pompier seen jumtuwaay fa yokk ak doole, ndax fa bari fi mu toll nii. Mbooloo mu bari nag ba jéggi dayo moom la ñuy xaar tey ca Taïba Niassène, ndax tey ci samedi ji ci la ñuy xamal gàmmuk Taïba Niassène di bésug juddu gane àdduna Baye Niass. L'évidence yéen a kaay moo ñu ko xamal. Sénégal ba bitim réew fu ne la taaliba di bàyyeekoo, fa ñuy rëj rëjloo mbooloo mu bari dem fekkee ci gàmmu ga. Ka ñuy defal gàmmu nag di Baye Niass. Yéen a kaay bi mu ngi xamal suufu yanke bu mag ba mu donoon ak na mu doon dundee sunna yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom borom faydu at tijaniya bi nga xam ne jamono ji ay million million taalibe moom la xam ci àdduna bi. Turbine yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne ren di rey ci maa tey gu takkarnaase gi am jamono ji réewum Sénégal, yëf yaa nga yokk de. Ginnaaw waaja rendi woon beneen waay ca Seeraas ndax fiiraange ci jabaram, ñu ne déete waay nappkatu jën bu rey benn xale, moom itamit askan wa dóor ko ba mu dee ca Caaroy sur Mer. Démb nag ca Touba, benn xale lu góor bu am 6 at nga xam ne ab mbàkke mbàkke la, benn waay fa ko faa tër naroon koo rendi mu rëcc. Yëf yaa nga amee ca Daaru Minam. Waaja nag Jeng la sant, teg nañ ko loxo ca kanam enquête kat ya. Nee na dëgg la, faa jëloon paaka tër ko ba war a koo rendi, ci lañ ma yuuxoo jàpp ma, waaye nag li ma ko def loo xaw ma ko de, faa mel ni rek ku tàqali ko nag sama sago.